Jàngoro aju ci wàllum psychiatrie. Tey nag ñuy waxtaane mythomanie, mooy jàngoro joo xamante ne ki ko am moom du mës a wax dëgg, te moo ne ñoom li ñuy ñàkk wax dëgg yépp xamuñu ne lii ñuy wax amul, waaye yitteelu leen. Ñoom li ñu wax rek moo méngoog jamono, te bu ñu nekkee ci biir nit ñi dañuy dem sax ba jox seen bopp beneen dund. Par yenn saa yi da ngay gis ku ne papaam borom barke la, am na xaalis, wala dafa xaritoog ak ay nit ñu siiw, di dem ci bërëb yoo xamante ne nit ñu am barke yee fay dem, wala sax mu lay nettali histoire yoo xamante ne daanaka mosoo koo dégg. Kon bu ñuy tënk, mythomane ni muy noyyee noonu lay ñàkk waxee dëgg, te moo ne du ko mës a xam.
Mythomanie dëgg la ne ñàkk wax dëgg sax danay dal ñun ñëpp. Même xale bi bu amee 3 at sax dana commencé di jàng ay fen yu ndaw. Donc dana fen lii pour boole rakkam, mbaati boole magam, pour ñu lii ko, mbaati pour mu am benn cadeau, pour ñu bañ ko dóor. Yooyu yëpp dañ ko def. Ñun tamit même mag ñi danañ fen, danañ toog di duñu wax dëgg. Rafetal dëgg dana tax ba du ñu wax dëgg. Mais nag mythomane du xeet woowu. Loolu moo tax mu compliqué. Xamoo ñi ma jëkk wax ne dañ dul wax dëgg, ñooñu xam nañ ne waxuñu dëgg. Mais mythomane bi moom loolu du mobilam, c'est-à-dire que moom fenam daf koy gëm. Mais li compliqué ci mbir mi, c'est que dafay boppam dafay mal ni daf koy xaaj ñaar: benn bi nangu na fen bi, beneen bi daf koy bañ. Maanaam day nekk presque ñaari nit, ñaari bopp. Loolu nag mooy indi complication bi.
Comme jàngoro yu aju ci wàllum psychiatrie yu bëri, li koy indi bokk na ci jafe-jafe. Naam sax tey docteur Oumar Ndoye di ñu waxati ne gëstu yi ci wàllu woowu taxu koo sakkan.
Bu fekkee nit koo xam ne dafa am li ñuy wax benn mbetteel ou choc, mbetteel boo xam ne dafa diis ci moom, mbaati koo xam ne waajur yi nekk ñu fi, mbaati toppatoo ñu ko comme ni ñu ko waroon toppatoowee, et cetera, kooku day dem a dem. Mën na doon aussi ñoo xam ne dañ nekk ci famille yu mag, mais ñoo xam ne amuñu bànneex ci biir famille boobu, dañuy wéet, parce que wéet rek du boo ñàkkee, mën nga am aussi nga wéet. Donc ñooñu dañuy dem ba gëm ne ñoom seen nekkin neexul. Donc dañuy dem inventé beneen dund la ñuy inventé yeneen i parents, def naa lii, def naa lële, et cetera, et cetera.
Bu dee nag ci wàllum traitement bi, am résultat jafe na ci loolu. Daanaka nit ki jafe na mu wér ci, ndax moom ci boppam du gëm ne lii muy wax du dëgg.
Koo xam ne moom dëggam mooy dëgg, dëggu keneen du dëgg. Donc kooku effectivement thérapie faj du ko intéressé. Xamuñu ne am nañu ay trouble, xamuñu ne am nañu feebar. Ñoom dañu gëm ne du feebar, dañu gëm ne effectivement ñoom ñoo nekk ci dëgg.
Jërëjëf docteur Oumar Ndoye. Waxtaane nañu ci kleptomanie, mooy jàngoroy sàcc, ak itam mythomanie, jàngoroy ñàkk wax dëgg. Jërëjëf yéen itam, ñu leen di soññet ci ngeen toppatoo seen wérgu yaram.
Jërëjëf Awa Mbaye.